Mooy li nga xamoon rek, mooy wetar benn ràkk lay doon, dañ koy biral. Boo jàngee fatiha nag nga teg ca lixlaas ak fàllax ak naas yi, loolu lañ sopp nga jàng ko ci benn ràkk wetar, nde sax boo jàngoon leneen tam du ko tee doon wetar. Wetar day sunna su dëgëra dëgër, niñ ko waxe woon léegi, ba gën a dëgër mboolem sunna yi. Waaye nag lañ ci gën a taamu mooy na ko ñaar ràkk jiitu lu néew néew. Sib nañu nga jekki-jekki def ko moom dong te jiitalu lu néew néew ñaari ràkka. Li mu ne charte mu sart la nag, chartu kamal rek la ci jublu, nde boo jekki woon jekki def wetar kese itam def ko lu ñu sib rek, waaye du tee moom wetar ja wér na. Ba tey bu dee ci yoon mal dañu sopp nga teqale ñaar rakkay safaa yi ak wetar, nga teqale leen ci wax asalaamaaleykum boo jullee ñaar rakka ñi sëlmal, te bañ a sësale ñetti rakka ñëpp ñëpp. Ñaari rakka yooyu tudd ashafu shafa, loo ca jàng rek mu doy, waaye dañoo sopp ñaar rakka yooyu ba ci jëkk nga jàng ci fatiha ak sabbih isma rabbikal a'la, rakkab ñaareel ba nga jàng ca fatiha ak qul ya ayyuhal kaafiruun. Wetar fonk giñ ko fonk dafa tax ñu wutal ko muxtaar, wutal ko daruuri. Muxtaaram mi ngi tàmbalee ci boo jullee gee ba sëlmal te fekk geega boobu waxtoom jotoon na, te jëmmi geega itam na nga ko jullee wér na, foofu la muxtaarum wetar tàmbalee nag ba fajar fenk. Sib nañu nag nga di ko yeexe te tey ko ba fajar fenk, ñoo bëgg rek nga def ko ci biir muxtaaram moomule. Nga xam ne buñ doon boole timis ak gee te fekk waxtu gee jotagut, boo noppee ci gee ga du tax nga mën a def wetar fa saasa, faaw nga bàyyi ba shafaq fàddu ba waxtu gee jot. Boo julli woon gee gannaaw ba waxtu jotee, gannaaw ba nga xam ne kat na nga jullee woon gee ga kat baaxutoon, kon bu fekkee gannaaw ba defoon nga safaa wetarit, say boo baamoo gee ga ba noppi nga baam. Boo julli woon gee gannaaw ba waxtu jotee, gannaaw ba nga xam ne kat na nga jullee woon gee ga kat baaxutoon, kon bu fekkee gannaaw ba defoon nga safaa wetarit, say boo baamoo gee ga ba noppi nga baamuwaat safaa wetar. Fajar fenkee rek moxtaarum wetar jeex na. Daroor yi moom tàmbalee ci fa fajar fenkee ba ba ngay sëlmal julli suba. Li tax ñu wax ba ba ngay sëlmal julli suba mooy su dee yow dong yaa doon julli suba, fàttaliku ne yow kat wetaroo woon te waxtu wa yaatu na, kon dañu sopp nga dagg julli suba ga daal def safaa teg ci wetar, baamuwaat ñaar rakkay fajar doora julli suba nag, ndegam waxtu wa yaatu na, noon ngay def. Loolu mooy kenn rek ku doon julli. Ba tey nee nañu bu dee maamoom mbaa mu ilimaan it, wax ji gën a wóor mooy ku ci nekk sañ ngaa dagg julli suba ga, ndegam na ngaa fàttali ko wetar, def wetar ba noppi door a ñëwaat ci suba gi. Am na sax ñu ne nañ soppe woon ci kenn rek mu dagg julli suba ga ndax wetar, noonu lañ koy soppe itam ci kay jiite ak ka ñuy jiite muy ma'moom, ñoo ci yemoo. Su fekkee ilimaan da doon jiite julli suba nag fàttali ko wetar, buñ ne sañ naa dagg mbaa sopp nañ ci moom mu dagg julli suba ga dellu ci wetar, dañoo wute ci ka mu doon jiite mbaa ña mu doon jiite dañuy dagg tàmbaliwaat julli suba ga, am ilimaan day wuutal balaa dem. Wax ja gën a wóor nag mooy day wuutal balaa dem. Su fekkee nag aada woo nga di yeewu ci guddi gi di julli, sopp nañ kon wetar nga di ko yeexe ba Boo yeewoo ci guddi gi door koo def, ndax li addis ba ne woon ijxalu axira salaatikum min al layli witran. Su fekkee nag sax yeewoo ci guddi gi wóorut, kon bala ngaa tëdd rek saye boo naafila la ngay naafila wetar boole ca. Boo yeewoo ci guddi gi te sawar nag da nga mën a julli ay ñaar ñaari ràkk rek te bañ a baamuwaat wetar, ndax addis boo wax ne laa witraani fii layla. Sib nañu nag nga tey ko yeexa wetar ba fajar fenk, nga xam ne kon mu ne ku julli woon gee daldi nelaw wetarut, ba mu yeewu itam fekk na fajar fenk mu door a yeewu, kon su waxtu wa yaatoo amul luñ cee wax. Bu waxtu wa xatee nag waaye xat ga teewut mënees na faa julli juróom-ñaari ràkka, te gis nga ne moom defutoon safaa wetar, ndegam juróom-ñaari ràkka xaj na ci waxtu rek, kon yépp lay def. Day def safaa wetar muy ñett, mu teg ci ñaar rakkay fajar bu ànd ñett ñee muy juróom, mu teg ci ñaar rakkay suba. Suñu seetee nag ba mu yeewoo la des ci waxtu wa ñu mën faa julli juróomi rakka mbaa ñeenti rakka te fekk moom julli wutoon safaa wetar, dañ ko wax ne ko kon ndegam juróomi rakka xaj na fi, da ngay julli safaa wetar muy ñett, nga bàyyi nag ñaari rakkay fajar ba naafila dagan nga fay leen te daldi julli suba, ndax ndegam juróomi rakk rek moo fi xaj mbaa ñeent. Defal safaa wetar muy ñett, bu fekkee juróom xaj na ca nga julli suba kon ñaar, nga xam ne suba léppam dana dugg ca waxtoom. Su fekkee ñeent rakk moo fa xajit da ngay julli safaa wetar muy ñett rakk, nga dugalal benn ba suba balaa waxtoom a jeex, nga xam ne boo koy àggalee rakkaam ba des dana fekk waxtu wa jeex, waaye rek dugalal nga ko benn rakk ci waxtoom, kon baax na. Yooyu yëpp nag fajar moom na ngay bàyyi ba waxtu naafila dagan nga daal di fay ñaar rakka yi fajar. Dañuy wax ne sax bu fekkee ba mu jullee gee jullee woon na ñaari rakka tegoon ca, mën naa jàppe loolu safaa rek, nga xam ndegam bi mu yewoo ci waxtu fajar wi la des ci waxtu juróomi rakka la mbaa ñeent, day def rek wetar kese, doyloo safaa jëm defoon ca ba mu jullee gee. Sore nañ waaye na ko doyloo rek te julli wetar, bu noppee teg ci ñaar rakkay fajar teg ci suba, nga xam ne bu waxtu yaatoo ba juróomi rakk xaj ca moom, bu defee benn rakka wetar teg ci ñaar rakkay fajar teg ci ñaar rakkay suba day yem ci juróom rek. Su fekkee ñeent xaj nag moom mu jàpp ne defoon na safaa, ñu wax ko ne ko loolu doy na, da ngay def wetar rek kon dal cee teg fajar muy ñaar, kon ñett wéy na, ñeent yi kon benn rakka des, mu dal koy dugalal suba ci waxtoom balaa waxtu waa jeex, nga xam ne rakka ba ci mujj moom ci suba gannaaw bu waxtu wa jeexee la koy julli. La des ci waxtu suba bu fekkoon ne ñett rakk lañ fa mën a julli, kon day bàyyi safaa def wetar kese kese muy benn rakka, mu julli suba ñaar mu dal nekk ñett. Fekkoon ñett xaju ci nga xam ne ñaar rakk dong moo ci xaj nag moom dañ koy moomale suba dem bàyyi wetar, xam ne wetar tey raw na ko ba geneen guddeeti. Ni ki ba mu yowoo xool rek li des ci waxtu suba wi ñaar rakk dong lañ fa mën a julli, kon day gaaw rek julli suba kese, xam ne wetar moom raw na ko ca goo guddi ba geneenati. Ñaar rakkay fajar yi nag waxtu waxoon ne ca la naafile dagane, bu ci àggee moom mën na koo def mel ne kuy fay la ca dale ba Tisbaar jot diggante bi bu fi jullee ñaar rakkay fajar rek mu baax. Moom daal boo biddantee ba la des ca waxtu wa ñu mën faa julli ñaar rakk dong, danga koy moomale julli suba, julli suba dong. Wetar moom nga xam ne raw na la ba geneen guddeeti. Ñaar rakkay fajar nag moom waxtu naafila daganee la ci dale ba tisbaar mën nga koo fay ndax nga dolli ku tuyaaba, waaye nag fay ga warut. Bu tisbaaree nag te fayoo ko nag jeex na, ëllëgati rek doo mën a am ñaar rakkay fajar ci bis booba.